Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu te jiital ci nuyu gi saahibul fadila Sëriñ Muhammadinil Muntaqa, te ñaan Yàlla suñu Borom yàggal ko fi lool te weral ko, waaye weralal ko ñu ko wer. Waaye naka noonu di ko ñaanal Sëriñ Hamdi Khady Fall moom it kasaalik, waaye di ko ñaanal waa kër Sëriñ Tuubaa gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaye di jagle ñaan goog ñaan geeg siyaar gi Sëriñ Seex moom Sëriñ Aliyu. Ñoom ñépp yal na Yàlla suñu Boroom dogal ñu àggal seeni naal ba naalaat ay naal yu baree baree bari te ñu ànd kook ñoom ci barke Seexul Xadiim. Waaye di siyaar bu baax tey ballu ak mboolem waa Husnul Maab, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaye di leen siyaare bu baax ci bés bu màgg bu tedd bii muy yawmul jumaa. Comme niñ koy waxee rek, ndax jullig ajuma moom farata la ci képp koo xam ne amoo ngant ci kum war ci yow. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax, saa bu ajuma jotatee lépp lu ñuy def rek, bu waxtu wi jotee ñu bàyyi lu ñu daan def te waaj ni ñu war a waaje ak solo itam li ñu Yàlla suñ borom, li suñ borom dogal ñu am ko ci col. Bu dee bu weex moo gën, su dee weexut itam loo am tem sel rek baax na. Di siyaar bu baax ñi nga xamante ne ñooy taxawu jumaa ji ñëpp rek. Nuyoo geeg siyaar yi mën nañ koo teg ci fadilatul imaam, mu jottalil ñu ko ci mboolem ñi nga xamante ne ñoo seq jumaa ji ak ñi nga xamante ne ñooy julli si ak ñi am yéene julli si te suñ borom dogal mënuñoo ñëw ñëpp rek. Kon xam naa tey li ñuy jéem a waxtaane mooy li ñuy wax teggin. Ñu wax teggin ndax xam nañ ne lu yittewoo la, loo xam ne it mënul ñàkk ci doomu aadama. Mu mel ni sunu sëriñ Seyxuna Seyxul Xadim radiyallahu taala anhu def na ci téere boo xam ne moom lay jàngale, muy Nahju Qadaa il Haaj. Kon lu ñu war di waxtaane la, rawatina jamono ji ñu toll. Kon daa mel ni daa amoon ay mbokk yu sàkku woon ci moom mu taalifal leen téere boo xam ne day wax ci teggiin. Am na ñu wax sax ñaari tur, ñii nee nañ Sëriñ Ngóona Mbàkke moo ko sàkku woon ci moom, ñii ne Sëriñ Balla Faali Jeng moo ko sàkku woon ci moom. Ala kulli xaalin, kon am na ñu sàkku woon ci moom mu taalifal leen ab téere boo xamante ne day jëm ci yar ak teggiin. Kon ñaar yooyu mënta ñàkk. Kon Seyxul Xadim radiyallahu taala anhu, nga xamante ne téere bi itam bi mu ko defee ñu di ko jàng, dañ koy defaat pratique, di ko pratiquer bu baax, li ñuy jàng ñu di ko jëfe. Kon loolu mooy yar dëgg dëgg dëgg. Li ngay jàngal nit ki ak di ci toqi ay cëram mu di ko def comme ni nga xamante ne kemtalaay ni mu ko jànge woon. Am na ñoo xam ne sax suñ borom dogal na jànguñu ko, waaye yar bi leen sëriñ bi yar tax na buñ jëfee rek nga jàpp ni ñii dañoo jàng. Kon yar ndekete mooy li nga xamante ne mënul ñàkk ci doomu aadama, lu am solo la. Kon tarjumaan bi gudd na lool, waaye doonte gudd na itam ñu tàmbalee ko ci tarjumaan ba rek, ndax xëy na bu yoon jeexul waaxusul du jeex. Xëy na mën naa am ñi ci topp su leen neexee mën nañ caa sof. Mu mel ni Seyxul Xadim radiyallahu anhu bim Waxee bismillahi rahmani rahim, wa sallallahu taala ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Qaala ibnu cheikhihi allasi la yuhmadu fi nafsihi siwa ismihi Muhammadu. Alhamdulillahi allasi qad satara maayibi wa kaana li wa nasara. Subhanahu rabban kariman jaada liya bima li shukrihi qad qaada. Seyxul Xadim mu ngi wax ibnu cheikhihi, mooy doomi sëriñam la tudde boppam, nga xamante ne du sant lenn ci boppam lu du tur wi nga xamante ne moom lañ ko tudde, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu rek lay sant ci boppam. Kon loolu rek lay sant ci boppam, tur wi nga xamante ne ay waajuram tudde nañ ko Muhammad. Te loolu itam du asaar, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu waxoon ne saa yu ngeen tuddee seen doom Muhammad, na ngeen ko teral, waaye na ngeen ko yaatal ci jotaay. Isaa samaytumul walada Muhammadan fa akrimuhu wa awsiu lahu fil julusi wala tuqabbihu lahu wajhan. Kon ndeke turu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jar na màggal. Képp koo xamante ne tudde nga ko sa doom, yenni wax yi jaaduwul ci moom nga di ko ko wax. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax. Mu ne Yàlla moomu day mooy ki ma suturaal, mooy suturaal sama ayib yépp te moo ma dimbale. Nee na sorel naa ko lépp lu yellul ci moom. Mooy muy buur boo xam ne bu tedd la, buur boo xamante ni itam bu tabbe la, te itam moo ma womatal ak cant. Nee na moom ba tey, wa huwa allasi jaala husna al adabi yuxfi jahalatan wa qubhan nasab. Moom mooy ki nga xam ne def na rafetug teggiin muy nëbbu ak reer ak bonug askan. Kon nekkate képp koo xam ne Yàlla suñu boroom dogal na nga am teggiin rek, dana nebbu sag reer, sag jaahiliya dana nebbu sag reer. Waaye bu dee askan wu xeebu la woon itam, dana la ko nebbal. Bu dee askan wu xeebu it, dana la ko nebbal. Kon ndekete teggin lu am solo la. Ndéem soo ko defee, dalay nëbbu sag reer, waaye itam da lay nebbal sa askan woo xam ne wu bon la wala wu xeebu. Seexul Xadim dellu waxaat ne wa xassa ahlal ilmi wal adaabi bil fawsi bis sawaabi wa thawaab. Mu ne moo jagleel boroom xam-xam yi ak boroom teggin yi ci texe akub njub akub yool. Yàlla suñu boroom moo leen ko jagleel. Kon ndekete ku am xam-xam, am teggiin, Yàlla suñu boroom dana dogal ci yow ak texe, waaye dana dogal ci yow ak njub, waaye dana dogal ci yow itam ak yool, tuyaaba. Kon ndekete xam-xam ak teggiin mënta ñàkk, ndax ni ko Seyxul Xadim di waxee rek, xam-xam moom bi ci gën rek moom la ñuy sàkku, al ilmu naafi, mooy xam-xam buy jëriñe. Waaye itam jëf itam, al amalu saalih, jëf ju baax, waaye wal adabul mardi, ak teggin, teggin woo xamante ne wu ñu gerem la, teggin wu ñu gerem. Kon ñetti wos yooyu mënta ñàkk, ñetti teggin, ñetti wos yooyu mënta ñàkk ci doomu aadama. Kon yàlla nañu Yàlla suñu borom dimbale ba ñetti wos yooyu ñu tegu ci kawam. Al ilmu naafi mooy xam-xam buy jëriñe, ak jëf ju baax, ak teggin wu ñu gerem. Suma salaatu bisalaami raaqi alal la sirtaqa alal buraaqi. Moo ne topp julli ak selmal nga xamante ne day aji yeeg ci ka nga xam ne yéege nañ ko ci aw alburaaq, mooy Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Sayduna Muhammad lay ñaanal mi nga xamante ni yal na salaatu salaamu nekk ci moom, yeeg ci moom, comme moom mi nga xamante ne moom lañ rañaane woon ci alburaaq ci laylatul israi wal miraj. Sayidina, mu indi turi nag, wala boog mu indi sang bi, sayidina adaa'i ilal xallaaqi bi ahsanil aadaabi fil axlaaqi. Mu ne boo ko xamul, mooy sunu sang mi nga xamante ni mooy aji woote jëme ci bindeef yi ci teggiin wu rafet ak jikko yu rafet. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon ndeke moo ko njëkk a jàngale, moo njëkk a jàngale yar, moo njëkk a jàngale teggiin.
Am na beneen hadis bu muy wax ne adabani rabbi fa ahsana taadibi, nee na saa borom yar na ma te itam rafetal na sama yar. Nee na saa borom yar na ma man sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te itam rafetal na sama yar. Kon kooku mooy sayidina addaa'i ilal xallaaqi bi ahsani al aadaabi fi l axlaaqi. Mu doog a indi turi Muhammadin wa alihi subaaqi wa sahbihi lhaawina fadla al baaqi. Mu ne soo ko xamut mooy Muhammad, waaye yal na julli googu, salaatu ak salaam googu yal na nekk ci sayduna Muhammad, waaye yal na nekk ci ay ñoñam assubaaq ñay aji raw, assubaaq ñay aji raw, waaye yal na nekk ci ay sahabaam ña nga xamante ne laqoon nañ ngeneelal aji des ji faw mu Yàlla suñ borom subhanahu wa taala. Nga xamante ne ñoom fa asbatu nusha bila shiqaaqi ismalakun nufuusa bishtiqaaqi, ñoom day saxaloon nañ laabiire ga ci lu dul ŋaayoo, saxaloon nañ laabiire ga ci lu dul ñuy ŋaayoo. Laabiire ga Seydunaa moom salaa salaam laabiire woon ay sahabaam, ñoom saxaloon nañ ko ci lu dul ñuy ŋaayoo. Ngir la lu tax ñu mën def looli, dañoo moomoon seeni bakkan ngir jaamu loo leen. Moo tax ismalakon nufuusa bistiqaaq, ndeke kon ku moomul sa bakkan doo ko mën a jaamuloo. Kon da ngay fexe ba moom sa bakkan, nga xamante ne yow da ngay jiitu sa banneex topp ci sa gannaaw, waaye bul fexe mukk sa bànneex jiitu nga topp ci kawam, kon musiba am, kon musiba am. Kon am na fu ko Seyxul Xadim wax ci jaawartu: axastu min dunyaahu saadi lil jinaan wan qaada lil hawa wali safal janaan. Kon gis nga ko, dégg nga. Kon nañ góorgóorlu ba mën a moom sunuy bakkan, ba mën leen a jaamuloo, waaye bu ñu fexe mukk ba bakkan moom ñu. Ndax bakkan am na ñeenti xeetu, ñeenti noon yoo xam ne Sëñ Tuubaa ngi koy wax, muy nashhadu lañ koy tenke. Nun gi mooy adduniya, siin gi mooy ashaytaan, haa gi mooy alhawa, kon deel gi mooy adduniya. An nafsu wa shaytaanu wal hawa wa dunya wala summa dunya. Seex Musaa Ka am na fu mu ko wax moom itam: saytaane ak baneex ak bakkan ak dunya, ku leen fetal daane nga noon yu bon yaa. Kon nañ bàyyi xel bu baax ñeenti noon yooyu, ñeenti noon yooyu. Ñeenti noon yi nag bi ci gën a garaaw mooy sa bakkan. Sa bakkan moom mooy noon bi gën a màgg ci yow. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax. Mu ne ñoom saaba yi day fa atlaqul amwaala bil infaaqi, ñoom dañoo jëloon seeni alal di ko dundale ci yoonu Yàlla. Seen alal jiñ moom dañ koo jëloon di ko dundale, di ko dépassé ci yoonu Yàlla. Waaye itam moom àndul woon ak njistal. Moo tax mu ne bilaari a innaasi wan nifaaqi, àndul woon ak njistal. Dañuy jël seeni alal di ko dépassé ci yoonu Yàlla te amul benn njistal, waaye it amul benn naafeq boo xamante ne nekk na ak ñoom. Kon ndekete Seyxul Xadiim lim indi li téere bi lim lam bari na lool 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 lool. Ndekete kon ku doon ab taalibe, ku doon ab jullit, su la Yàlla suñ boroom mën loo dara, ndekete da ngaa war a dimbalee te Yàlla tax. Da ngaa war a jël sa alal di ko dépassé, di ko dundale ci yoonu Yàlla, te bañ caa am benn njistal, waaye bañ caa am benn naafeq. Waaye ñaar yooyu moom bu ci amee rek du am benn njëriñ. Mooy riyaa unnaas, mooy njistal ngir nit ñi bëgg nit ñi gis la, su amee rek loola nga cay amee. Waaye nifaaq itam su amee loola rek nga cay amee. Waaye ñoom nee nañ wa wasiqu bin naafi rasaaqi, ñoom dañoo dëgër laayoo woon ci aji jëriñi ji ci seen gu war sag. Nga aji jëriñ ji nga xam ne mooy war sagale, ci moom rek lañu sukkandiku woon, moom lañ defoon dëgër laay. Wa wasiqu bin naafi rasaaqi, Yàlla mi aji jëriñ te aji war sagal, ñoom saaba yi dañoo jëloon seen lépp jox Yàlla suñu borom subhanahu wa taala.
Tawakkulan alayhi fil arsaaqi. Te itam dañoo waakirlu woon ci Yàlla suñu Boroom, te xam ne moom rek mooy joxe warsak. Du ñu def ay pexe yu bon yoo xamante ne mën nañ caa amee dara, déedéet. Ba tey Seyxul Xadiim di ñu wax ne ñoom day dañoo fase woon àdduna jublu alaaxira. Ñoom day dañoo jublu woon alaaxira, fase àdduna. Ñoom sahaaba yi, kunu ilal uxra sawintilaaqi, is waajahu darrata bittalaaqi. Ñoo ndey dañoo jublu woon alaaxira te fase wujju wa. Wujju alaaxira mooy lan? Àdduna. Àdduna mooy wujjub alaaxira. Moo tax mu ne ñoom dañoo jublu woon alaaxira te fase àdduna. Ndax àdduna ji moom këru ku amul kër la. Adduniya daara man laa daara la. Kon ndekete fii ay tool la yoo xam ne mënees na fee liggéeyee. Fii ay tool la yoo xamante ne mënees na fee liggéeyee. Waaye moom kër ga moom mooy alaaxira. Fii kon dalluwaay la. Dalluwaay gi nañ ci góorgóorlu bu baax te xam li ñu fi Yàlla suñu Borom indee. Kon ndekete ku yarul sa bakkan doo mën a fase àdduna. Il faut da ngay yar sa bakkan, yar boo xamante ne day ànd ak teggiin bu ñu gërëm, nga doog a mën a fase àdduna jublu alaaxira. Nee na lam yatrukoo li su'rin aw imlaaqin amran min al mudabbiri al xallaaqi. Mosuñoo bàyyi lenn loo xamante ne lu ñu war a def la ngirug tiit wala ragal ak ñàkk. Déedéet, lépp lu ñu war a def rek bàyyi wuñ ko ngirug tiit dara wala ngir ragal ab ñàkk. Déedéet, ñoom nee na Seexul Xadim nee na lool moom sahaaba yi dalu leen woon. Ñoom daal lépp loo xamante ne war nañ koo def rek def nañ ko. Tiituñu ngir bàyyi loole, ragaluñu ñàkk ngir bàyyi loole. Mooy tax mu ne lam yatruku li su'rin aw imlaaqi amran min al mudabbiri al xallaaqi. Mel ni mbir moo xamante ne muy bàyyi koo ci aji settental ji te aji bind ji di Yàlla subhanahu wa taala. Bal sabatu fi l amri bi aswaaqi lam yulhihim anhu xinal aswaaqi. Mu ne sahaaba yi ñoom ba tey dañoo saxaloon mbir yiñ doon def, mooy liñ doon def dañ koo saxaloon ngirug cofeel. Nee na mosu leen a yenkewal mukk koomuk jay, koomuk marché yi, mosu leen a itteeloo mukk, mosu ñoo ittewoo mukk koomuk marché ba bàyyi loo xamante ne Yàlla suñu Borom moo leen ko sant, wala loo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen ko sant. Nee na ci biir loolu nag lañu leeral gox yi leen demoon yépp yépp yépp. Ci biir liggéey bu rëy boobu ñu doon def, moom la ñu leerale nag gox yi ñu doon def. Moo tax mu ne wa kashafu du jannatal afaaqi bil ilmi wal amali wal wifaaqi. Moo ci biir liggéey boobu bu rëy boobu noonu la ñu wuññee mooy lëndëm lëndëmu gox yi, lëndëm lëndëmu gox yi yépp ci seen liggéey bu rëy boobu lañ ko wuññee, leeral ko ba mu leer naññ. Ci lan lañ ko leerale? Bil ilmi, ci xam-xam, wal amali, akuk jëf, wal wifaaq, ak deppoog yonent, sunnas yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu de leen tagg nag: akrim bihim min saadatin xussaaqi haasul xalaawata min al mazaaqi. Kaawteefu tëdd nga ñeel na leen ñoom sahaaba yi, sahaaba yoo xamante ne ñu ñaw lañ, ñu muus lañ, nga xamante ne laq nañ neexit ba, neexitu diine, neexitu jaamu Yàlla, minal masaaqi, ci mos gañ ko mos. Kon ndekete bala ngaa xam neexitu jaamu Yàlla, danga cee soobu bu baax a baax a baax ba am ak yëg-yëg bu wér ne lii moom lu neex la ci sab xol. Alayhim ridan bihi ulaaqi man ihtawa siyaadatal itlaaqi. Kon léegi mu ngi leen di sant, yal na Yàlla suñu Boroom def ci ñoom ngërëm, yàlla nañu dajeek ngërëmal Yàlla, Yàlla mi nga xamante ne moom day Mooy bind aji bind ñépp. Alayhim ridan bihi ulaaqi, yal naa dajeeg ci seenu ngërëm man ihtawa siyaadatal itlaaqi, ki nga xamante ne yonent Yàlla Muhammad mi nga xamante ne moo làq sangub boyal ba. Kooku mooy kan? Mooy kan? Muhammadun Muhammadan salla alayhi albaaqi wa alihi wa sahbihi al atbaaq. Kooku mooy sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ne na Yàlla na Yàlla mii aji des ba faw, Yàlla na julli ci moom ak i ñoñam ak i saabaam ñi nga xamante ne daa mel ni ñu mel ni ay deeyale ci moo mel ni ñu tegaloo ci mbaax, mel dañoo tegaloo ci mbaax. Boo tàmbalee ci Abubakar ba ka ca mujj rek dañoo tegaloo ci mbaax, mel ni da koo dee def comme deyaale comme asamaan si rek. Mu ñëw nag moom Seyxul Xadim ne haza wa innil yawma zu ijaba baadal muridina sawil inaba qad talabu nasman hawa taadduba li yataaddabu wa daaka wajaba. Mu ne yëgal ne man dey man Seyxul Xadim ni ki sey boromuk tontu laa, boromuk tontu laa, boromuk wuyu laa leen ci murid yi nga xamante ne ñooy boromuk dellu ci Yàlla. Moo murid yi lu ñu wax mu ne qad talabu nasman hawa taadduba, nga xamante ne dañoo sàkku ab téere boo xam ne day làq ak teggin. Ngir lan? Li yataaddabu wa zaaka wajaba, ngir ñu yaru. Te loolu nag nee na Seexul Xadim nee na wa zaaka wajaba, loolu de lu war la. Is kullu man bi xayrihi raama tibaa fa innahu yuhramu fawsan wa intifaa. Seexul Xadim nee na képp koo xam ne yaa ngi sàkkoo topp Yàlla ci lu dul teggin, nee na na nga xam ne dees la koy xañ, dees na la xañ texe, waaye dees na la xañit ab jariñu. Seexul Xadim nee na képp koo xam ne yaa ngi tak sàkku topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala topp Yàlla ci lu dul teggin, na nga xam ne dees na la xañ ak texe, waaye dees na la xañit ak jëriñu. Kon ndekete bokk yi yar mooy lépp, waaye teggin mooy lépp. Yemul foofu de, Seyxul Xadim delluy waxaat ne wa huwa fi daarayni xayru kansi wa xayru ma tassa bihi zu izzi. Mu ne teggin boobu mooy xayru kansi, mooy gën jug ndam, mooy gën jug li nit kiy denc fi daarayni ci ñaari kër yi, muy àdduna ak alaxira. Te mooy ngeen jig li nga xamante ne nit dana tedd ci moom, boromuk tedd nga. Kon ndekete yar ak teggin ku ko am gañe nga. Seyxul Xadim daana waxit ne kër gi de ñaara fi am, muy njàng mi ak yar bi. Bu fekkee ñaar yëpp mën nañoo ànd, falilaahi alhamdu, looloo gën. Bu fekkee leen nar na cee manqué, yar bi moom bu mu manqué moom, ndax nit mën naa jàng ba ne ar bés wax loo xamante ne des na ca mën a toroxale, fekk dañ laa yarut, fekk dañ laa yarut. Sëñ Tuubaa wax na ko fa kasratul ilmi bi xayri adabi jaalibatun ila al ada wa taab. Bari xam-xam lool te néewug yar day waral nit ki ak lor akuk coono. Loolu yéen bokk yi yaakaar naa bari na fi lool. Fuñ ko xoolee rek gis ko, fuñ ko xoolee rek gis ko. Ñoo xamante ne nee nañ am nañu xam-xam, am nañu xam-xam lool ci macha allah, waaye yar moom amuñ ci dara. Kon mbokk yi, yal nañu Yàlla sunu borom dimbale, waaye itam ñu sonn lool ci tuut tànk yi ne ci sunu kanam, jéem leen a yar yar bu deppoog yarub lislaam, jéem leen a yar yar boo xamante ne yar bu deppoog ni Seyxul Xadim radiyallahu taala anhu doon yare. Kon mbokk yi, yaakaar naa loolu ku ko def bu ëllëgee yowmal xiyaam, yaakaar naa sa njaboot duñ la poñe ngay dem aljanna boog leen a bàyyi, déedéet. Kon bu boobaa def nga ci ñoom li nga war a def ci ñoom. Bu dee maanaam fa nga war a tànne way jur, seeni way jur tànne nga ko fa. Biñ ganee jamono tudde nga leen tur wu baax, waaye biñ matee dal jàng itam jàngal nga leen, wala nga yóbbu leen ci koo xamante ne dana leen mën a jàngal. Waaye yemu ci de, loolu rek doyut.
Waaye dee leen teete, di topp, di leen topp, di leen topp, di leen topp ba mu doon ay mukallaf. Nga xamante ne fii moom képp koo xam ne Yàlla suñu Borom nam na laa dimbale, boo amee 20 at rek fekk nga doon jàng sa mbirum diine, yaakaar naa yow moom bu Yàlla suñu Borom namee ci yow ak njub, kenn dootu la jubbanti. Kon loolu bokk yi, njaboot gi di masuuliya la ci nun, nañ ko bàyyi xel bu baax. Booy julli ak a woor ak a jàng alquran ak a yaru te tegoo sam njaboot ci yoon woowu itam, bul yaakaar ne mucc, bul yaakaar ne mucc nga ëllëg. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax. Seyxul Xadim dellu wax ci yar mo tey ne li annahu munawwirul janaani kama yuqarribu ilal jinaani. Nee na yar boobu noonu dafay leeral ab xol, dafay leeral ab xol. Waaye nee na yar boobu itam day jegeel nit ki aljanna, comme ni muy jegeele nit ki aljanna lay leerale xolub nit ki. Li annahu munawwirul janaani kama yuqarribu ilal jinaani. Gis nga ko, janaan ak jinaan. Aljanaan mooy xol yi, fatxa la maas ci kaw. Aljinaan mooy aljanna, kasra la maas ci suuf. Kon gis nga ñoo bokk yax bi, maska yi rek moo leen wutale. Waaye ba tey mu ne wa yujibul madha ladal jiiraani kama yubaidu anin niiraani. Nee na ba tey nit ki bu yaroo day waral ay dëkkandoom di ko tagg. Nit ki su yaroo dëgg-dëgg day waral ay dëkkandoom di ko tagg te duñ ko sañ a bañ. Wa yujibul madha ladal jiiraani kama yubaidu anin niiraani. Waaye yëgal ne ba tey yar boobu day soreel nit ki sawara. Yar ak teggin boobu day soreel nit ki sawara. Seyxul Xadim nee na biñ sàkkoo ci man nag ma taalif ab teere, fa qumtu mushrian ila al jawaabi wa artaji rida ma assawaabi. Nee na ma buur ma dal di jóg di aji gaaw ilal jawaabi, jëm ci tontu leen, dem ci defal leen liñ bëgg, mooy taalifal leen téere boo xam ne day wax ci wàllu teggiin. Waaye man maa ngi ci yaakaar ngerem ànd akuk tuyaaba. Seyxul Xadim nee na téere boobu may bëgg a taalif nag, maa ngi ci yaakaar ngërëmal Yàlla akub yool akub tuyaaba. Nee na téere bi nag lim làmboo mooy wisaare téere boo xam ne ku ñuy wax Alhaaji moo ko taalifoon, waaye maa ngi ci yaakaar ba tey fajug aajo. Moo tax mu ne madmunuhu nasrul waliyil haaji wa artaji bihi qadaa alhaaji. Kon téere bu lim làmboo mooy wisaar gi nga xamante ne moom ki ñu wax dal haaji da koo wisaaroon. Wisaar akub taalif bokkuñu, wisaar akub woy. Wisaar mën naa yaatu lool, doon téere mu ay mujallad, ay mujallad yu baree bari. Waaye taalif nag mën naa doon loo xam ne lu gàtt la, neex a mokkal. Mën naa doon lu gàtt, neex a mokkal. Waaye bu dee wisar nag moom mën naa am mu jafe lool. Kon Seyxul Xadim loolu la wuuteeg boroom xam-xam yu baree bari. Ba tey nee na li jam'ihi ma axtisaari jullama farraqahu almusannifuuna alqudama. Ngir téere bi dajale na lu baree bari ànd ak gàttañ lu nag loo xamante ne woy taalifkat yi teqale woon nañ ko. Woy taalifkat ñu njëkk ñi teqale woon nañ ko, mooy li ñu doon wax sànq rek. Woy taalifkat yi dañoo defoon wisaar. Sëñ Tuubaa ñëw nag indi ci téere bu gàtt, tënk ci lu baree bari loo xamante ni taalifkat yu njëkk yi dañ koo wisaaroon mu doon ay mujalladaat yu baree bari. Kon Seyxul Xadim radiyallahu anhu, yàlla nañu ko suñu borom feyal. Seyxul Xadim deluy wax ne wa kullu ma qalla bil iktifaa'i xayrun min al kasiri dil anaa'i. Loo xam ne lu neew la te doy moo gën lu bari loo xam ne daa ànd akub coono. Kon loolu yaakaar naa leer na. Lu néew te doy moo gën lu bari loo xamante ne day ànd akub coono. Fi mu ne nii téere yi mu doon wax tey jii nii, bu ñu taalifalu woon ay téere nga xamante ne téere yooyu rek la ñuy soxla woo, dana metti ci nun lool. Waaye fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqin.
Seexul Xadim da lay wax ne nazamtuhu nazman hawaat hawal manafia bi fadli man waada an yudafia. Nose naa ko nose boo xamante ne laq na ay njëriñ. Nose naa ko, soo ko xamul mooy woy naa ko, soo xamul woy naa ko mooy taalif naa ko, taalif boo xamante ne laq na njëriñ gu baree bari ci ngëneelal Yàlla mi nga xamante ne mooy aji jën ji, wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy aji jën ji, nga xamante ne digle na ngir ñu jiñal ñu lépp loo xam ne lu bon la. Inna Allaha yudaafiu anil lasina amanu, yaakaar naa am na ci Alquran, idfa billati hiya ahsan ila axiril aya. Kon yooyu yëpp mu ngi ñaan ci barke bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xamante ne Yàlla suñ boroom moo dig, moo ko dig ngir ñu jëñal ñu lépp loo xamante ne safaan la. Seyxul Xadim deluy waxaat ne laalani ahwi bihi ridwaana wal am na yowma al xawfi wal xufraana. Nee ndaxte lee man ma làq ci teere bi ngërëm akuk koolute, sécurité, lu baax la, yowmal xawfi, bésug ragal ga, akuk njeggal ba tey, wal xufraana, akuk njeggal. Alaykum ya machara tullaabi summa alaykum bi zal jawaabi. Kon nee na maa ngi leen di dénk yéen mboolem waxambaane yi, topp maa ngi leen di dénk ci tontu gi nga xamante ne maa ngi koy tontu ñi sàkku ci man ma defal leen ab taalif. Kon ñu taxawlu foofu rek di wax rek ne yal na Yàlla suñu boroom def ci réew mi jàmm, waaye yal na def ci réew yi nga xamante ne metti na ci ñoom lool, yal na Yàlla suñu boroom xittali leen ci barke Seyxuna Seyxul Xadim. In uridu ila al islaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.